Mu ne waman nafaxa, ku wal, mooy ëf rek, ëf fi solaatihi, ci ak julleem, saahiyan, di aji juum, sajada, na sujjóot, ba'da salaami, ci gannaaw sëlmal. Koo xam ne da ngay julli, ci biir julli gi nga ëf wala nga wal sa ak sa gimiñ, dégg nga, wolof day wax wal, comme nga wal ab panaal, dégg nga, wala nga ëf comme nga dàq dara sa aw weñ wala yu demee noonu, nga ëf ko, dégg nga, bu mu ci mën di doon sa gimiñ nga ko defee. Ñaara mën a am: saahiyan, di aji juum, wala amidan, di aji tay ko. Bu dee da ngaa juum moom, dañuy yàpp ne da ngaa yokk, da ngay sujjóot ba'da salaam. Xam nga léegi ki ëf tudd na aw araf woo xam ne bokkul ci julli gi. Comme par exemple boo ne woon ëf, kon bi maanaam af nga tudd wala alif ak fa, kon léegi loolu ak yokk la. Bu dee da ngaa fàtte, maanaam da ngaa juum, ngay sujjóot ba'da salaam, mooy après seulement. Wa in kaana, nem nekk na nag, amidan, di aji tay ko, batala, yàqu na, salaatu, ak julleem. Bu dee ne ëf boobu nga ëf te boobu fekk na yaa ngi julli, yow yaa ko tay, leer na la yaa ngi julli ba pare nga ëf, bu boobaa bu dee yaa ko tay daal ci gàttal, kon bu boobaa sag julli yàqu na, da ngay dagg julli ga nga tàmbaliwaat. Voilà. Bu ko defee kon ñi nga xam ne soxla nañ Laxdari bi yëpp, dañuy dugg ci page TikTok bi. Voilà, buñ jaaree ci lien YouTube bi, voilà, bu ñu àggee danañ fekk téere bi yëpp ñu firi ko, incha Allah.